Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar Baay Faal ak Yaay Faal yëpp, di baal ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal Yàlla nag ñëpp mucc si feebar bi di coronavirus. Maa ngi si ñaanal Yàlla ñëpp mucc si kàttanu Yàlla. Man nag, man la Matar Fall, artiste chanteur banlieue, sam nga dëkk Pikine, rawatina Ginnaaw Raay, di loo loo nag. Defe naa ni nuyoo bi mat na, maa ngi siyaar ñëpp nag si kàttanu Yàlla. Waaw, gars yi de, ñu ngi may commencé xam ndànk-ndànk de, ñu ngi may commencé xam moom ndànk-ndànk, waaye xam nga, sant Yàlla rek, parce que nit moom, defe naa xamel moom du doy, te nit ku ne si li nga nekk, si li nga nekk, bu la si nit ñi xawee bàyyi xel rek, yow santal Yàlla bu baax a baax. Te njort naa ni daal ñu ngi may bàyyi xel, waaye nag xamel du doy, bëgg naa na mu gën a yokk. Waaw, yàgg na, parce que xam nga banlieue moom, boo fi juddoo, faaw nga rampe nekk si yenn détails yi, après boo paree génn si. Way naa simb, way mbapat, way ay kasak, ay tànni béer yenn 10 ans. Après bi ñu si tollee pour ñu nekkaat si leneen, nekk si musique, dañ ko commencé nag, commencé suñu plan de carrière. Moom ma jàkkaarloo yi maa ngi koy toj fi mu nekk. Ay lu waay bëgg mu neex, da ngay woowee Matar Fall mu saf si sàpp. Waaw, si jot naa xam yenn artistes yi, parce que maa ngi déggante ak yenn artistes yu bëri affaire yooyu. Waaw, single bi moom pare na, mais ak feebar bi, xam nga, bi lëmb mi moo tax doo si mën a nekk à 100 %, mais pare na ba pare. Damaa nekk si projet album, damaa nekk si projet album di liggéey ak suma mag, suma xarit Brick Fifer, affaire yooyu noonu la demee. Non, méttiwul nag, man moom yëguma yenn métti yooyu, parce que xam nga liñ naan jàmbaar amul kuñ jàppale moom.
Mais dégg naa cher na de.
Waaw, seer na, mais man yëguma ko. Xam nga, man dama toog ñu ne ma ñëwal, ma ñëwaat, suñu borom teg loxo. Xam nga, Yàlla boole ma ay nit ñoo xam ne ñoo siy jàpp. Xam nga, noonu la demee. Mais métti métti na nag, métti na, ndax damay dégg chaque jour nit ñi di ko ñaxtu naan daa métti. Te nag yoon moom, boo si bëggee jaw ñu faa mu métti.
Dëgg la.
Waaw, am naa ñu ma jàppale, sama waa koñ seetaanuñ ma, waa ginnaaw waay seetaanuñ ma benn yoon. Man comme ni nga ma fekkee nii rek, soulagé, happy, xam nga gone ak banlieue, soulagé mbalak, dal jàmm, toog ak Baye Fall mbalak, xam nga, jaay rek daal, yaa ma gën a xam. Waaw, c'est le bon lieu, parce que suñu papa maestro Biram Ndaw moo koy wax, ma koy nuyu au passage. Noonu la demee, c'est le bon lieu, parce que xam nga lépp lu baax lu ne si banlieue bi la sosoo, te ñun nag ragaluñu péete, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ragaluñu péete, te xam nga lépp ginnaaw la sosoo, xam nga moo tax. Waaw, nice, parce que fii dama fay dëkk ak sama mag, suma xarit Baba Meng, dëkk fekk sama jumeau, suma xarit Tafaale, te Baba moo ma jàngal, ak Cheikh mu sëñ Babacar, ñoom Mod Sambu, ñoom Moussa Yaay Diop, ñëpp. Man moom artiste yi maa fi gën a nekk xale, mais defe naa ni wax dëgg fa Yàlla ñoom ñëpp samay gaan la. Lu ñuy def dan may woo, ma Matar Fall kaay, moo ñëw def li ma war a def, mu jeex, jàmm leen seet. Waaw, ça dépend, bu dee ginnaaw waay moom du seer, ndax fii laa fekk baax.
Mais bu dee feneen nag?
Non, bu dee feneen moom da nga day xaw a metti nag, mais ginnaaw waay moom lu am dama koy tëgg, parce que gannaaw bukki mbaax te nit amoo lu dul fi nga dëkk. Non, loolu nag si la bokk, loolu moom si la bokk, parce que xam nga bu dee jàkkaarloo yi liñ lay fay, mënoo see fay gaa yëpp, mënoo see luwe sono.
Bariwul.
Bëgg see fay gaa yëpp, loolu mënul ne. Faaw ngay way ñoom boo ko xam nga ñuy ñëw. Waaw, da ngay indi sono, da ngay indi sono ak matériel complet, après soog see nekk.
Soo si nekk.
Métti métti musique, man nag yëgaguma ko de. Wax dëgg fa Yàlla, parce que musique moom méttiwul, parce que nit, li may wax chaque jour rek, nit loo bëgg mu jaral la lu ne, faaw nga daj ci ay coono. Te coono yooyu ëllëg moo lay def jàmbaar. Waaw, kon méttiwul, parce que amour la, bëgg naa ko, te it maa ngi siy am, maa ngi siy jël sama wërsëg. Li si des nag da nga koy bàyyi si loxoy Yàlla, Yàlla leeral. Non, albumu Sénégal léegi da ngay ñam single, ñu ni déet, nga ñamaat beneen rek. Après def six morceaux rek, bokk si lim bi rek. Non, premier single bi moom la ko ñëpp waaj, mbëggeel la. Mbëggeel gu doy waar. Waaw.
Bu neex daal.
Mbëggeel bu doy waar, mbëggeel bu am rythme sax. Waaw, xam nga nit nag booy bu jamono di dox, da ngay dox di ànd ak moom. Fi mu ne leen a fi nekk mbëggeel, parce que ñëpp a koy dund. Fi mu ne moom mbëggeel ñëpp a koy dund, bëgg yaay ñëpp a koy way, parce que ñëpp a bëgg seen yaay. Te nit boo koy conseil, da nga koy fekk si li muy def, nga mën ko see wax ni ko nii ak nii ak nii. Te mbëggeel moom dafa nekk affaire boo xam ne, xam nga, amul frontière, amul intermédiaire. Moo tax boo ko wayee day neex, day dugg si xolu nit ñi. Bindal, mais am na yoo xam ne damay mottali rek. Xam nga affaire moom doo man lépp. Da ngay ñëw wax lii, ñu teg la si code ni la lii ak lii boo ko defee day nice. Waaw, ménager ba ak staff bi, gars yi ñoom Mama Diaw, Xam nga ñoom Ousmane Peul, xam nga, ak sama mag yi, ñoom Baye Mbaye ak, xam nga, ñoom Saga, ñoom Maguette, ñu naan ma awal ni ma aw fi. Man moom, man dañ may diriger rek. Man moom pour ma ni awal rek te parce que nit ku la bëgg mooy xool say erreur, mooy xool say faay. Nit ku naan la defal ni rek, kooku war nga kaa bàyyi xel bu baax a baax. Mais nit ku la bàyyi ak sa sago ngay tañax tañax rek, kooku boo ko mënee moytu, moytu ko. Noonu la demee. Waaw, damay dem soirée gars yi di damay dem soirée Mbène Diatta Seck, damay dem soirée Waale, yenn détails yi, Pape Diouf, ñëpp damay dem. Ah, man de moom loolu moom dalaguma si. Man moom ñëpp a ma bëgg moom. Waaw, te loolu est-ce que man loolu daal gisuma ko si, parce que xam nga ñi bokk teen bi nag ñooy laxasooy goj. Parfois nag laa bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais faaw ñu laale. Mais nag pour man daal loolu amu si, parce que manque de communication la rek. Te gars yi nag fi mu ne yeewu nañ bu baax, xam nañ fi ñuy teg seen tànk. Noonu la demee. Ah, nga bàyyi ko ak moom rek.
Wala moo ko créé.
Fi mu ne kay lu waay moom bàyyi ko ak moom.
Waaw.
Mais waaw, na bagage yi jug Jibi Gueye ko moom, loolu moom mën naa see wax, ndax Jibi Gueye xam naa ko moom, ñoo dëkk fii. Ah, Ndiogu Mbaye sama xarit la. Xam nga tey Ndiogu Mbaye sama xarit la, Jibi Gueye sama mag la, ndax Jibi Gueye ñu ñoo bokk fii ginnaawaay. Man si moom laa nekkoon, xam nga, di ko jàppale. Bu ma amee programme tamit day ñëw di si jàpp. Mais Ndiogu Mbaye tamit sama waay la, moom mi ngi dëkk Yëmbal di bay waaw. Mais wax dëgg fa Yàlla, man daal mën naa wax si Jibi Gueye, mais Ndiogu Mbaye tamit ku mën a way la tamit. Xam nga affaire moom dañ koy partager rek. Man moom Ndongo Lo laa am. Ay waay, kuy donnu ma Samba Jeey, nonga dem na atuweet naay, atuweet naay, kuy donnu ma Samba Jeey yaay, nonga dem na. Sek sek mi di mbaaw meng meng yuuf si géej, tey la Samba yaa ni ngaan njaay, kuy donnu ma Samba Jeey, njool ma saay na. Ndongo Lo, li ma gën a neex si moom nag bokk na, xam nga, ci ni mu comporté, ni muy dundee affaire yooyu. Te xam nga ñun moom amuñu, man awma chance sax laay wax, man awma chance pour gis ko. Mais fii li naan daw di umpe, li ma gën a neex si moom mooy ni muy dundee si banlieue bi, ni mu fonkee Pikine, ni mu jëlee drapeau Pikine yëkkati ko ba si kaw. Loolu ma gën a neex si moom. Ba pare ñun tamit ñu dëkk Pikine, ñu dëkk Pikine, dëkk ginnaawaay, li ngay waliyaani feneen nag nga waliyaan ko sa dëkk moo gën, defe naa. Looloo tax nag ñu fonk Ndongo Lo. Fii amul loolu. Wax dëgg fa Yàlla, fii moom man fii ma dëkk laa mën a wax. Non, xam nga tey li ñuy wax nit ñi moom fu luñ bëgg a ñaawal dañ koy ñaawal. Wax dëgg fa Yàlla, loolu jikkoy nit la. Nit lu mu bëgg a ñaawal da koy ñaawal, te nit lu mu bëgg a gisal lay gis. Waaye ñun ñu fi dëkk, wax dëgg fa Yàlla, dunduñu loolu, te it amu fi. Fii foo dem am na ay banditisme, mais ñun fii ñu dëkk amu fi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Nit nag wax rek la man, te Olof Njaay nee na nit melu ni mu waxee, ni mu jëfee la melal. Kon nag dañ leen di bàyyi ba ñuy wax, ñun ñuy gën a avancé si kàttanu Yàlla. Banlieue moom noo recul, ginnaaw waaye de amul yooyu. Ginnaaw waay moom pas yooyu quoi. Waaw, musique moom defe naa metti metti yëpp yenn détails la, yenn détails ak xam nga parfois nga dem soirée comme soirée grand yi muy demee ni yenn bagages yi, loolu kese si metti. Te loolu tamit defe naa moo lay def ëllëg li ngay doon, parce que xam nga faaw ñu ignorer la ëllëg, nga xam mën a xam yow boo amee sa boo tollee fenn fii nga xam ni nga koy gérer. Noonu la demee. Li ma koy dund ak handicapé sans gêne, dama koy dund sans gêne, parce que xam nga moo tax ñëpp xam moo tax namu ma dara, moo tax ñeewu ma kenn. Non, parce que xam nit moom nit li tax ñu lay xeeb wala li tax ñu lay naw si yow la. Tey nit noo comportement noo mel la, noonu lan lay jàppee. Tey bu ma la gisee nga mel neen comportement yi, bu ma la gisee ni nga toll laa lay jox, mais bu ma la incarné benn fula, te ñun ay doomu banlieue la ñun moom, mën nga ñoo xas, mën nga ñoo waxal lu ne, waaye doonu ëpp fula. Noonu la demee nag. Sentiment maanaam?
Sentimentalement.
Bëggeel wala sentiment mooy?
Sentimentalement.
Sentimentalement mooy lan?
Maanaam côté amour bi.
Waaw, côté amour bi mooy ni ma koy dundee Ibadu la. Ah waaw, Ibadu la ba du ma dund bëggeel moom.
La moo jaral loolu la?
Ah dara, dama ko bëggeel moom xam nga.
Ba moo ma jaaxal.
Waaw, jabar moom, waaw, am laa jabar, mais xam nga côté sentimental bi moom. Problème yoo jàkkoon teel si handicap bi bëri na, bëriwul, parce que xam nga li may wax chaque jour, parfois da ngay dund lu metti nag. Parfois moom Ndiaye da ngay dund lu metti, da ngay dund lu metti loo xam ne da nga naan Man lan laa def Yàlla ba mu war ma teg nii? Waaye nag parfois tamit du ko jar quoi, parce que boo waxee rek da ngay wàññi gëm sa gëm-gëm day wàññeeku. Mais da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Musique ak handicapé dafa metti. Nan la ma dalee? Dama doon way simb affaire yooyu, dem Tëngéej di way simb, xam nga, way premier jour, way deuxième jour, ba troisième jour ba Yàlla ñëw ak ndogalam, xam nga, ñu nangu ko nag, xam nga, di ko dund nag sans gêne. Moo daanu sama kaw, fekk damaa toogoon ci benn table nii, affaire yooyu, fi ma toog nag moo oto bi dafa gudd. Sama bi ma toogee affaire foofu la dal nag, bi mu dalee foofu nag ma suuf si table bi. Après si la perte repère. Après bi ma commencé ñëw, man sax pour man sax du affaire yooyu, parce que dama ni non, man dara jotuma, courant bi moo ma maas, xam naa affaire yooyu. Bàyyi leen ma jóg. Après ñu yóbbu ma CTO di genre affaire yooyu ñu nekk si. Waaw, corona bi moom naa dañ koy xam nga, def nañ ci sax morceau, man ak ñoom Yves Niang, xam nga, ñoom Baba, ñoom Ndiogu Mbaye, Sidi Diop, Thiat Seck ak ñun ñëpp, clip boobu. Waaw, dañ koy dund rek, xam nga, tani tey wax metti na trop nag. Wax dëgg fa Yàlla metti na, te xam nga nit koo xam ni yaakaar lu dul sa baat, xam nga, yaakaar lu dul sa baat, bu la sa baat mayut doo am. Dañuy ñaan rek njiitu réew mi mu bàyyi xel bu baax artistes yu ndaw yi ak artistes yu mag yi sax. Fi mu ne pënd bi fépp la wulee. Waaw, metti na trop, waaye dañ koy dund, sant Yàlla, tey ñaan Yàlla mu jóge fi nag. Mbas mi moom na dem rek. Waaw, na dem. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar fi ma fekk nii, salon Maguette. Tey danga ma fekk si salon Maguette fii, xam nga, di bëgge waa ginnaaw raay, di nuyu sama mbokk loolu yëpp, di ñaanal waa ginnaaw raay jàmm, di ñaanal waa ginnaaw raay jàmm, parce que man lu ma am ginnaaw raay la, lu ma am Pikine la. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen ñaanal, xam nga, Yàlla muccal leen nag si mbas mi, waaw.